Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dil sewaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fee jàllale ci bis bi ci waxtu yi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara muy wax Moustapha Cissé. Boole yi ñu leen bëgg àndal bokk na ci baatu wa mimmaa razaqnaahum njeego. Baatu wa mimmaa razaqnaahum juróom benn yoon la ñëw ci alquran, waaye foo ko fekk nag yunfiquuna ci topp. Kon mën nañ ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna njeego. Ak inna laaha bañ maw ni naayo. Buñ ne inna laaha bañ maw ni nag, daa am yuñ ca seppee, waaye sax du yëpp. Yi nga xam ne mën nga koo idxaam baat ba ca topp mu jàll, yooyoo tax ñuy wax. Waaye inna laaha ñaari masque fi ci gannaaw yooyu bokkuñu ci, taxul ñuy wax. Am na it baat bu ñuy wax mafaa ndogaan naayo la, naayo, mafaa ndogaan naayo. Baatub xaw muhoo léwru it juróom la, incha allahu. Kon ñu indi ñeenti boole yooyu. Kon bismillah, boole yi ñu njëkke mooy wa mimmaa razaqnaahum, nee naa la jeego la, foo ko fekk nag yunfiquuna ci taw. Wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ma nga ca laan. Yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ba tey ma nga ca lan faal. Laxraaf ma ne lan faal, lan faal la, waaw, ma nga ca lan faal. Wal muqiimi salaati wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ma nga ca xajj. Bil xasanati sayyi'ata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna kooku ma nga ca xasas. Bil xasanati sayyi'ata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ma nga ca xasas. Xawfan wa tamaxan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ma nga ca sajda. Wa amruhum soore baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna kooku ma nga ca saaru soore. Soo ko boolee muy juróom benn wa mimmaa razaqnaahum. Ñeneen baatu wa mimmaa razaqnaahum moo ñëw juróom benn yoon ci alquran, waaye yëpp gis ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna lay toon. Wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ci saaru laan, muy saaru baqara. Yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca saaru lanfaal. Wal muqiimi salaati wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca saaru xajj. Bil hasanati sayyi'ata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca saaru xasas. Xawfan wa tam'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca saaru sajda. Baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ca saaru suure. Inna Allaha bañ maw ni naayo la yu nee naa la yi ñaari masque féete dama lu mel ni baatu xam nga bo saxiidan, am na saxiidan inna Allaha wa malaikatahu ko saxiidan, kon boobu bokku ci. Am na lu mel ni itam mubsiran inna Allaha, boobu it bokku ci. Am na lu mel ni baatu sayan inna Allaha, yooyu yëpp am na. Yooyu taxut may wax yii, maanaam baat bi bu doon ci xafsu sax baat bi ko féete gannaaw tax waxaf lay doon. Lu mel ni wasfax inna Allaha ak laa taxsan inna Allaha, ak yi deme ni ko noonu maa kasabat inna Allaha ak laa tafrix inna Allaha. Yooyu tax yooyu lañ bëgg andi. Ñeent la kon. Inna la moo tax ñu inna Allaha bañ maw ni naayo. Boo gisee ma di ko leeral, ku mel ni man boo ko leeralut mën naa gisaat yeneen inna Allaha yu bañ a rëy, mu ne lu tax andi woo yooyu, fekk déedéet, yii ne ci biir baat lañ ci jublu woon bañ koy joxe. Moom mooy wasfax inna Allaha, wasfax inna Allaha ma nga ca njóogu, laa taxsan inna Allaha ma nga ca saaru baraan, laa tafraxin maa kasabati inna Allaha ma nga ca saaru birima, laa tafraxin inna Allaha ma nga ca saaru xasas. Boo ko boolee muy ñeent. Bu dee baatu mafaa ndogaan bi ma ne la naayo, mafatihul xay bi moo ci njëkk, ma nga ca lanxaam. Mafatihahu aw sadiqikum Ma nga ca Nuur. Maa inna mafaatihahu ma nga ca Xasas. Mafaasan ma nga ca Naba i. Soo ko boolee ñeent mafa yooyu mooy mafa ndogaan naayo. Baatub xaw muhoo léwru juróom. Ko xaajjoo xaw muhoo ma nga ca Lanhaam. Yes nahu xaw muhoo isistasqeexu xaw muhoo yooyu yëpp ña nga ca Laxaraaf. Xaw muhoo yuhraxoona wa xaw muhoo wajaahu xaw muhoo wajaahu xaw muhoo kon ngay wax ma nga ca Xóot. Is qaala loo xaw muhoo ma nga ca Xasas. Soo ko boolee muy juróom, ma baamuwaat ko. Wa xaajjoo xaw muhoo ma nga ca Lanhaam. Firxawnu wa xaw muhoo ma nga ca ak ististasqeexu xaw muhoo yëpp ña nga ca Laxaraaf. Wajaahu xaw muhoo ma nga ca Xoot. Is qaala lahu xawmuhu ma nga ca Xasas. Bisimilah, boole bu njëkk bi ma saqnaahum yooyu mën na la njeego la. Ca saaru laan nga koy tàmbalee ci saaru Baqara ci isibu laan ca robo jëkk ji mooy allasiina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Saaru lan faal ci isibu es na tax naan ci robu xuqul laa amliku yëpp da ngay fekk allasiina yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kooku moom allasiina yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna la. Saaru xajji ci isibu yaa nastaqoo ci robu inna laaha yudaafi'u ji da nga ci fekk wal muqiimi salaati alaa maa asaabahum wal muqiimi salaati wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Saaru Xasas ci isibu laqad wasalnaa ca robo jëkk yi da ngay fekk wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'ata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Soo defee nga jeexale ji ko ci saaru Sajda ci isibu wa man yuslim ci rubuhu qul yatawaffakum foofu tatajaafi junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Yooyu mooy yi jot a am ci alquran. Ah, astaxfirullah, des na bii ci sooree mooy saaru sooree ca isibu ilayhi ci rubuhu wala ci nisifu aw yubiquhunna mooy wala si nastajaabu li rabbihim wa aqaamu salaata wa amruhum soore baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Waaw, kon juróom benn yooyu la. Comme ni ma la leere woon inna laaha bañ moo ni nee naa la waxoon naa la yee. Kon yiñ ci kii mooy boo demee jàpp mooy boo demee ci saaru Njóogu ci isibu laay hibu ci rubuhu wala xad axasa da nga fekk foofu anhum wasfax inna laaha yuhibbul muhsinina. Nee naa la wasfax jooju nag waqaf la boo doon jàng Xafs. Ñoom kon inna laaha yi ñu bañ a réyal yépp ñoom dañ koy réyal ndax wasfax ak taxsan ak noonu ñoom ñu kon yooyu yëpp ñoom dañ koy réyal. Boo demee itam ca saaru Baraan ca isibu yaay lislaam nooy na kasiran ca roba jëkk ja da nga fekk isuma fil xeer is yaqulu li saahibihi laa taxsan inna Allaha mahana laa taxsan inna Allaha. Saaru Birima mooy isibu afaman yaxlamu Birima nag mooy suurat Ibrahima ci rubuhu alam tara ila lasina badaloo fokk da nga fekk li yajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisaabi ma kasabat inna Allaha sari'ul hisaabi. Saaru Xasas ci isi bala xad wasalnaa ci rubuhu inna Xaaruuna ji nekk da nga fekk is qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul farihiina. Kon day mel ni ñeent yooyu la. Bu dee mafa ndogaan yi ma waxoon naayo demal saaru lan xam ci isi bu innamaa yastajibu ci rubuhu wa indahu mafaatil xaybi da nga fekk wa indahu mafaatil xaybi laa ya'lamuhaa illaa huwa wa ya'lamu maa fil barri wal bahri. Saaru Nuur isi bi sam na laa tattabi'u ci nisfu aqsamu da nga fekk foofu aw ma malakat aw ma malakat mafaatihahu aw sadiqikum mafaatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junaahun. Saaru Xasas ci isi wala xad wasalnaa it ci rubu inna Xaaruuna rek da nga fekk inna Xaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baxiya alayhim wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil usbati. Saaru Naba isi bu xàmma ca robo ju jëkk it da nga fekk falan nasiidakum illaa xasaaba inna lil muttaqiina mafaasa. Bu dee xaw ma yi doon léwru juróom la it Saaru Lanxaam ngay dem ci isib innamaa yastajiibu ci nisib waxaajjahu, foofu da nga fekk waxaajjahu xawmuhu qaala atuhaajjuuni fillaahi wa qad hadeen. Saaru Lanraaf ci isibu xaalal malawu ci rubuhu aw xëy naa da nga fekk foofu benn, beneen bi nekk ci rubuhu waktub, muy ñaar. Kon ci isib bi ki nga xam ne moo nekk ci rubuhu aw xëy naa mooy wa dammarna maa kaana yasna'u fir'awnu wa qawmuhu wa maa kaanu yarisoon. Ñi nekk ci rubuhu waktub nag mooy wa awhaynaa ilaa Muusaa iz istasqaa qawmuhu an idrib. Su ko defee ci saaru Xoot ci isib wa min dabbatin ci rubuhu xaalu yaa Saalihu, fekk da nga fekk foofu wa jaahu qawmuhu yuhrahuuna ilayhi. Saaru Xasas ci isib wala xadd wasalnaa ci rubu inna Xaaruuna yi da nga fekk is qaala lahu qawmuhu laa tafrahi inna Allaha laa yuhibbu farihiin. Kon bu ko defee moom mooy ñeent, mooy juróom yooyu. Kon ñoo ngi taxawlu foofu. Lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ñoo xam ne ci ñun ñi doon wax la. In uridu illa al islam mastata'tu wa tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.